Borom même bu fekkee kii baax na, amul problème.
Voilà.
Am nice.
Wàccee ko, wàccee ko. Kaay teg ko.
Sinon day yàq suñu son te ñu ngi direct.
Ci suuf mooy maas, loolu ci suuf fii mooy maas. Suuf mooy maas, bu ko téye normal fii dina Suuf mooy maas fii.
Voilà, ci kaw ngay
Suuf mooy maas.
Waaw, gis nga, gis nga, jël ci kaw.
Suuf mooy maas.
Bu laaj suuf, jël ci kaw.
Teel micro bi, man sama nii ma yor.
Waaw, baax na. Allo, allo, allo.
Waaw, teel noonu.
Allo, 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 mi ngi dem.
Na yokk tuuti son.
Eh, yokkal son bi tuuti, yokkal son bi. Allo, allo. Allo, allo, allo. Allo, allo, voilà.
Mbassa, Mbassa. Mbassa, Mbassa.
Tey Dieng Saala yaa dégg de.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Mbokk yi, ñu ngi amaan mbégte bu baax ak contentement tey ñu teew fii nga xamante bi nii mooy Géejawaay, Caaro yi, Gunaas, waaye Pikine, parce que yaakaar naa ne Mandiaye ci diggu xol bi la dëkk, waaye tamit deretu Géejawaay mooy daw si yaramam, mais mi ngi ci diggante ñeenti dëkk yi. Ngay def nag face à la presse comme ni ko sa adversaire defee démb. Tey ñu fekk la fii, donte temps amul nag, parce que instant yi 18 heures 14 minutes. Yaakaar naa ne équipe bu mag bi mooy football. Mandiaye, dañ lay nuyu rek, bàyyi la nga nuyoo ak ñi lay seetaan, bu ko defee ñu jublu ci liggéey bi.
Waaw, auzu billaahi mina sheytaani rajim. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant samay ñaari waajur. Moo daan maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di sant samay
Ci kaw, ci kaw, bàyyi fii, voilà.
Waaw, di sant.
Teel foofu rek, dina ñëw.
Ok.
Demal rek, dina ñëw.
Li ngay wax yëpp mi ngi génn.
Demal.
Maa ngi sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, sant samay ñaari waajur, di sant sama yaay bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Waaw, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal li mu bëgg yëpp si man muy teral ko, Yàlla na fekkee njëriñ bi, incha Allah. Waaw, maa ngi sant waa Guédiawaye yëpp tamit, di sant à passage ñi fi taxaw ñëpp, sama gaay yi, yéen ñëpp maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Waaw, boo yëpp maa leen nuyu, bàyyiwuma kenn, di nuyu sama gaay yi tamit ñi nga xam ne depuis combat ba mu taxee ba tey maa ngi ñoom ñoo si juga ko daanu quoi, di ci sonn, xam nga nalawootuñu ba yandoor, xam nga Abdou Mbaye sonn na ci combat, Assane Thiass surtout gaynde booy sonn nañ ci combat bi quoi. Di nuyu waale sama gaay yi, mafia bi, ñoom Mbaaru maa ngi leen di siyaar, ñoom Ndiol Mouxa Sina Beur Thierno Mbaye maa leen di siyaar baax a baax a baax a baax, ñoom Bayal, xam nga gaay yëpp, waaw, maa leen nuyu baax, di leen ñaanal jàmm, ñoom Ndiaye, xam nga sama booy, ñoom Nourou Abdallah, maa ngi bëggee Ndiola, ñoom Cheikh bëggee gaay yi, sama mag yi Cheikh Ndel Ba, gaay yëpp, Xaalim Siwa, bàyyiwuma kenn, ñoom Jili, sama rek Bas Cheikh Jéebe, sama booy yëpp. Waaw, sama booy yëpp maa leen di siyaar.
Ok, am na solo. Lan moo waral point de presse bi?
Waa.
Demal rek, demal, bàyyi.
C'est bon, fii c'est bon.
Tànk dañ daan def open press. Dañ daan def open press, ren defuñu ko quoi.
Yëpp voilà.
Am.
Voilà, ayca.
Dañ daan def open press. Ren Yàlla def defuñu ko quoi.
Waaw.
Waaw, léegi nag làmb moom, comme li wax promoteur bi day soxla loolu quoi, point de presse bi. Parce que làmb dañ koy jaay tamit quoi. Waaw, loolu moo tax ñu woote point de presse. Yeah.
Ok, ayca Jili.
Modou Anta.
Yaa demoon Ngor démb de.
Modou Anta tiit naa de.
Ah, man de sama yoon new.
Modou Anta fëgg la bu Ngor ba mu dalee bëre ba léegi musul am confiance. Combat bu Non, mere na ko, mere na ko, mere na la de.
Te daa mer nag, daa mer.
Mere
Nee na wax ji moo bëri quoi, wax ji nee na li nga wax ci combat dafa bëri trop. Te xamoo combat bi ngay bëreel quoi, tontu si loolu ma jaay.
Waaw, fëgg la champion la, maa ngi koy nuyu baax a baax, di ko siyaar, di ko ñaanal jàmm. Waaw, di ko siyaar baax a baax a baax. Waaw, di ko wax làmb moom, làmb ak coow ñoo ànd quoi. Waaw, làmb moom mook coow ànd, moom jàmbaar la, champion la, te instant yii nii moom wax amatul quoi, li ñu waroon wax yëpp maag moom wax nañ ko. Waaw, jour si moins deux, ah. Voilà, wax amatul.
Ok, mais xeex bi nga xamante bi nii digaale na ko ak yow wala war na koo digaale ak yow.
Waaw.
Parce que nee na seetaan nga ay combat am, Karbala, Fils de Lirou, combat yi mu bëree yëpp combat yu métti, jeex jàmm, ay xeex bëre, te loolu la fas yéene def la suur si.
Waaw, man maa ngi koy xaar si lépp. Moom lu ma woo rek, incha Allah, man dinaa ko si wuyu si. Man daw ma ko si dara. Incha Allah, lu ma woo dinaa ko, bu bëggee ñu xeex ñu xeex, bu bëggee ñu bëri aussi tamit ñu bëri quoi. Waaw, man pare naa si tous les plans di ko xaar.
Ok, booy ya fa nekk tamit ay grand frère am, ku ci mel ni frère am muy Siteu bu Ngor ak grand frère am Xeeru Ngor. Jël nañ ay kàddu teg ko ci yow. Nee na li ngay wax ci combat bi dafa bëri, da ngaa umpale ki ngay bëree.
Non, wax bu bëri moom bu amee ñoom la quoi.
Parce que man kenn déggu suma ma wax wax ju bëri quoi. Xeeru Ngor moom jàmbaar la, champion la, mais moom na bàyyi di xase, moom grand frère la, suñu kilifa la. Moom gars yi dañ ko respecté quoi, jox ko micro bi, gars yi dañ ko respecté Xeeru Ngor. Waaw, moom mag la quoi, na bàyyi ay xasante ak affaire man ak Feugeula la. Du man ak ñoom parce que yóbbante ak galgal xaw ma ubbul làmb. Waaw, lu mu yàgg-yàgg man ak Feugeula ñooy dugg ci géew bi quoi. Waaw.
Mais Mandiaye, ki ngay bëree nag, qu'on se dise la vérité, mën na bëre, mën na xeex, am na détermination te aussi am na stratégie de combat. Parce que lambam yëpp nàcc day am dem ardo ñëw, te nee naa ko Mandiaye lu mu jàpp mu jeex, mu ne boobu bokkut ak yii.
Waaw, parce que loolu laay ñaan Yàlla, damay ñaan Yàlla su may bëre may bëre ak champion. Koo xamante ni xam nga jàmbaar la, su ma ko jëlee gars yi dinañ wax am nga combat. Koo xam dina bëre, day xeex, day def lépp. Man loolu laay ñaan Yàlla quoi. Waaw, te tant que am naa ko ci combat bi rek, kon li ma bëggoon am naa ko. Waaw.
Ok, importance su fan la toll
Abdallah kii ma micro bi.
Importance su combat bi fan la toll ci yow?
Importance bi waaw, mooy comme yeneen combat yi rek, fi ñu daan toll ci man rek. Fa la bii toll ci man mu daan ta waaw.
Ok. Ata baal ñu dalal gan. Maa ngi jégalu de Fallou Mbacke, baal ñu dalal gan. Nan dem. Jaajëf. Ayca ayca, importance su combat bi fan la toll ci yow? Parce que gis nañ ne le jour ci Guédiawaye am nañ ci quatre combats yoo xamante bi nii dañ ko ciy bëre le jour ci.
Waaw, di nuyuwaale sama gan yi quoi. Waaw, maa ngi leen si bu baax. Waaw, ñoom dañ may taxawu ci lépp, ñooy suñu kiiwu maire bi quoi. Waaw, ñoom maa ngi ñëwaat ci ñoom après quoi, waaw.
Ok, importance su combat bi, parce que du yow kese yaay bëre.
Waaw.
Caatu Waalo day bëre, Safara day bëre, Alioune Seye numéro 2 aussi tamit day bëre.
Waaw, Mooy li ma la waxoon, li ma la wax sànq laa lay waxaat.
Nan ngeen di waaje? Waaw, baal, continuel, continuel.
Na ñëw mi mooy li ma la waxoon sànq laa lay waxaat rek. Importance combat mooy comme yeneen yi, fi mu daan toll ci man fa la bii toll ci man. Amul dara luñ ci yokk wala luñ ci wàññi. Niñ daan waajee yee noonu lañ waajee bi, mais nag am na différence bi, moom dañoo yokk wàccaay bi ci lépp. Waaw, mais nag ci esprit quoi, yee fu ñu toll rek fa la ñu bii nii toll. Yee.
Ok, amateurs yi dafa am fu ñu leen teg. Le fait que ñu jël sa combat def ko spécial, parce que mën na ne jour si six grands combats la, mais ñu may la nga dugal sa tambour major comme ni ñu ko waxee signature ba, may ko sa adversaire. Ça veut dire am na lu gars yi di xaar, parce que am na lu ngeen tàmmal amateurs yi.
Waaw, comme li ñuy wax, làmb moom li nga ci liggéey rek loolu ngay fayeeku. Ñun tamit ay champion lañ, xam nga, bay nañ suñu waar ci làmb, yaakaar naa quoi, yaa ngi comprendre. Waaw, te Feugeula jàmbaar la, champion la, mën na bëre, mën na fecc, day ambiance. Man it jàmbaar laa, champion laa, mu yaakaar naa ne man it mën naa bëre, mën naa fecc, damay ambiance, kon c'est normal quoi. Waaw, parce que bis boobu noonu amateur ñun dañuy xaar ci fecc, ci ambiance, ci lépp. Waaw, dama koy wax rek, moom bu ñëwee na joxe loolu noonu, ma joxe loolu, parce que amateur ñoom dañuy xaar ci loolu. Moo ñu ñëw fecc yëngal stade bi, man moom damay yëngal quoi, incha Allah.
Non, wax na ko démb ci biir waxam, nee na lu coow li bari bari, donte am na ay décès, am na lu ko gàllankoor, mais saa bu takkee ngembam moom Feugeula ban xamoon mooy dellu si ci biir.
Waaw, ma koy masaw bu baax a baax a baax ci dese yooyu noonu, maa ngi koy masaw bu baax. Waaw, di ko jaale baax a baax a baax, di ko wax xam nga, di ko sigil ndigaale baax. Waaw, di ko wax moom lu mu tàng doyul, incha Allah.
Tàng na.
Waaw, na ko gën a yokku nag.
Feugeula moom tàng na.
Waaw, na ko gën a yokku, incha Allah.
Moom bu sottee koo soow mi ba ñëw ci digg géew bi neexut a xàmmee.
Waaw, na ko.
Da nga koo wax lu ko métti. Mooy signature bi da ngeen a daje, nga ni nañ ko may fii ma daan ko. Mu ne moom du bëre foofu. Arbitre bu ne prix dagg jeng yi dox seen diggante, mu dox sa kaw.
Waaw.
La daan la.
Feugeula xam nga moom champion la, jàmbaar la. Yaa ngi comprendre, mais man moom exemple, moom bu demee koñam rek lay wax, signature du wax, muy bee di bi na ñaar yëpp.
Non, bii passé naroon na wax dëj bi mu am moo tax waxul.
Waaw, mais loolu dañ koy jaale quoi, dañ koy jaale. Parce que ñun ñëpp on est des familles quoi. Yaa ngi comprendre. Waaw, mais man xam naa ki ma doon, man làmb kenn mënu ma déstabiliser. Waaw, parce que xam naa ki ma doon, mbër kaamil laa. Waaw, lu wax ji di bëri bëri may gën a ne si làmb ji, lu coolu di gën a bëri ma ciy gën a bokk. Waaw, te loolu mënuñu ko xam tant que yegguñu si le premier, incha Allah. Li ma ko waxoon laa koy waxaat rek, waaj naa, waaj naa, instant wax ju bëri amatul. Yaa ngi comprendre, bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko, incha Allah.
Mais est-ce que da nga dàq bëre Feugeula bu Ngor, wala da nga ko dàq xeex, wala da nga ko ëpp doole?
Waaw, doole Yàlla rek moo ko am, doole Yàlla rek moo ko am, mais ñun sabablu nañ, entraîné nañ, def nañ lépp lu war. Waaw, te jàpp nañu pare nañ daal ci côté yëpp, côté yëpp, côté boo xalaat nag pare nañ. Te lu ñu wax rek, booy dem guerre moom say arme yow doo ko bàyyi quoi.
Bàyyiwuñ dara, pare nañ. Géew ba moom, incha Allah, luñ fa fekk man ak moom ci fëgal damay jël quoi.
Ok, mais est-ce que yaa ngi xaar jëflante? Parce que gëj nañoo gis Baye Mandiaye bu xoos bu ter comme digganteem ak ki nga xam ne mooy Hercule, xeex bëre bu méttee métti, loolu dañ ko gëj a gis.
Waaw, man daw ma dara, man daw ma dara. Laamu nu mu ñëwee rek noonu laa koy accueillir, incha Allah. Feugeula bu bëggee ñu xeex 100 minutes, bëre 100 minutes, loolu day dépendre si moom parce que liggéey naa ko. Waaw, comme li ñuy wax, làmb bu des 2 jours moom wax amatul. Mais man dama koy ñaan rek, lépp lu mu toog Ngor wax ko fa, lépp li nga xam moom wax na ko, bu ñëwee si géew bi loolu na ko dëggal. Man loolu laa koy ñaan quoi.
Ok, bala ñoo ñëw ci sa gan yi, ci côté mobilisation tamit gis nañ ne ay boy yu forox dañ fa nekk, ñu ci mel ne ay ñoom déranger, ay ñoom général, bari na bari na champion, boo limee da ngay juum. Est-ce que les sources yi Baye Mandiaye mënuñu la faa noyé ci mobilisation?
Waaw, yow li nga wax ni loolu moom mënut a nekk quoi. Non, non, loolu moom mënul nekk. Waaw, loolu moom mënul nekk parce que gars yi xam nañ ma quoi, parce que tey li tax tey muy demee nii rek, parce que promoteur moom musuma tëgg te sat amul satisfaire si man quoi. Waaw, loolu mësta am. Yàlla baax na quoi.
Mais sa waay daa mel dafa sedd tey nag.
Waaw.
Waaw, Baye Mandiaye dafa sedd te Baye Mandiaye musul mel nii mu daal. Mais da nga jëm ci bis boo xam ne dafa am solo.
Waaw.
Ki ngay bëreel di ndaanaan ji di bàyyi noonu mu ñëw. Ki ngay bëreel di ndaanaan.
Waaw.
Dugg seen écurie am lu mu fa def. Te nee na moom boo bëggee laal baay, da ngay tooñ doom, da ngay dóor doom pour laal baay.
Waaw.
Nee na moom bëtam du yow yaa tax moom muy liggéey li muy liggéey. Jouru lamb ji boo taxawee, lamb ji du def 2 minutes mu dox sa kaw duma la daan. Moom Feugeula bu Ngor moo wax lii de.
Waaw, loolu.
Loolu la wax de. Nee na yow doo bëre, da ngay nax.
Ayca ayca.
Waaw, loolu waxu mbër la rek. Yaa ngi comprendre, loolu waxu mbër la. Boo taxawee ma duma la daan la, du man ak yow, man ak waa Géejawaay la, loolu waxu mbër la.
Parce que nee na moom dafa gis yaag Siteu bu ànd ni nga waxee bi nga ñëwee bëre wee noonu.
Man ak kan?
Waaw, yaag Siteu bu ànd loolu la wax de.
Waaw, léegi nag loolu laa wax, ma ne mën naa côté yëpp, man bu ma kenn natt.
Lamb ji mën nañ xaar mu gaaw.
Day dépendre si moom, bu taxawee moom laa mujj day gaaw, incha Allah.
Ah Non, moom du
Baye Mandiaye.
Waaw, kon jàpp leen duñ fa tardel amateur yi, dañuy ñibbi.
Nga dox ci kawam.
Damay dox ci kawam de, incha Allah.
Parce que ñu bëri dañ leen xaar ci fecc bi.
Waaw.
Te bëre bi moo war a ëpp fecc bi.
C'est vrai.
Non, man buñ bëree moom, bu ma ko joxee, incha Allah, bu ko fa xaaree du ma wecc.
Am Jóob joxal Njaay.
Non, buñ bëree moom gaan su ma ko joxee du ma wecc quoi, incha Allah. Moom daal.
Waaw.
Li may wax mooy.
Waaw.
Li muy toog Ngor noonu di wax, gars yi di ko poussé.
Waaw.
Di ko yokku fit.
Waaw.
Gis nga man gisoo ma kenn ku ma yokku fit, man seulement toog di wax. Gars yi dañ koy yokku fit, mais dama ne ko man ak moom kase ñooy dugg ci biir géew bi. Arbitre na ko pare nga, na ma pare nga, siffle génn suñu diggante. Yaa ngi comprendre? Waaw, foofu nag lu waaye dem jaay dina lamb. Su ma mënee sama bakkan bi Feugeula bu Ngor may naa ko, wallaahi may naa ko, bu ko bëggee rek na jël yóbbu.
Fi may jeexalee benn question, dama gis Baye Mandiaye bu màgg.
Waaw.
Ci mental, Baye Mandiaye bu màgg ci lépp. Baye Mandiaye boo xam ne da nga koy gis xam ne Baye Mandiaye am na lu nekk ci ginnaawam, lan la lu waral lool?
Waaw, mooy staff rek. Ñun ay xale lañ, dëgg la quoi, mais tamit dafa am ay booy yu nekk suñu ginnaaw. Ay xale lañ mais ay kilifa lañ. Xam nga dama am ay xale yoo xam depuis booy ba tey ñoom ñoo may topp, mais it ay kilifa lañ. Ñoom ñoo may wax defal ma def, ñoo may wax bàyyil ma bàyyi. Ku ci mel ni ñoom Muxaa, ñoom Njool Amu Xule, ñoom Bamba Ndiaye. Gars yi dama leen di déglu quoi, Njool mi. Gars yi dama leen di déglu bu baax, ñoom ñoo may wax Baye Mandiaye, Thierno Mbaye, boo yëpp, boo yëpp su ma limee def dañ fiy guddal quoi. Waaw, ay xale lañ, mais man staff bu baax laa am, parce que dañ may wax defal bàyyil, te man dama dégg ndigal quoi, dama am kilifa. Waaw, buñ ma waxee defal damay def, buñ ma waxee bàyyil aussi tamit damay bàyyi quoi.
Balaa woote ñu de ñu ñëw ci gan yi, bu ko defee nga doog a woote. Bàyyi nuyu leen, bàyyi leen ñu présenté wu. Salaamaaleykum kilifa gi, maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga présenté wu ñu lay seetaan.
Waaw, maaleykum salaam, maa ngi lay fay. Abou Dia, attaché cabinet maire.
Abou Dia.
Djiddah Thiaroye Kaw.
Macha Allah.
Modou Gueye ak Modou Matignan.
Macha Allah.
Voilà, maa ngi ànd ak nag sama frère, sama doomu ndey, di chef protocole maire, di Sada Sall. Xam naa kàddu gi dama koy jox.
Mu doxal.
Moom mu doxal. Incha Allah. Mais di la wax leen rek.
Waaw.
Daa am li nga wax léegi mbër mi.
Waaw.
Muy Baye Mandiaye côté mobilisation. Yaakaar naa ne terrain bala ngay séen.
Waaw.
Di terrain guy gi. Baye Mandiaye tey jii, bu fi ñu def open press, département de Guédiawaye ak département Pikine yëpp
dañ koy tëj.
Daa am ñeent ASC yi ko dar. Fii ñu ngi biir guy gi. Sama càmmoñ ñu ngi biir moom sa réew. Côté bii nga dem ñetti mbaar. Ci ginnaaw darkase gi. Kon moom Baxdaat goney tey ak ASC yi nekk ci commune bi yëpp a nekk ci ginnaawam.
Macha Allah.
Côté mobilisation moom yaakaar naa ne grand combat bi sax Duñ ko ëppale mbooloo.
Jarul tiit quoi.
Parce que mbëru gox la, mbëru penc la. Ak ki muy dajal daal laa yërëm. Ci kàttanu Yàlla ndam
Ki muy dajal nag Kéba Kanté nekk si ginnaawam de.
Ah non, moom Mamadou Gueye ak Modou Mati ñaa ñoo nekk ci ginnaawam ci kàttanu Yàlla.
Guerre bi démarré na, waaw.
Voilà.
Waaw, parce que gars yi ñiy des ci kër gi day bëri lool.
Loolu Sada Sall lay bàyyi mu commande wax ci. Di voilà, di chef protocole maire.
Ayca.
Moom dina ci wax.
Ayca.
Maire ñuy yóbbante, wax dëgg fa Yàlla, Baye Mandiaye xam na fi ko monsieur le maire teg.
Macha Allah.
Xam nañ tamit fi ñu toll ci moom.
Macha Allah.
Ci kàttan Yàlla, combat bi suñu combat la.
Ayca, le protocole, baal ma jox la micro yi nga jàkkaarloog ñi lay seetaan. Waaw. Ayca, ayca, bisimilah.